Soutenir candidature Macky Sall. Sénégal nag bu ci bokkul mooy gàcce gu rëy, te képp ku soutenirul candidature Macky Sall fii ci Sénégal, bul supporter Sénégal buy dem coupe du monde.
D'accord. Alors beneen mbir bu ñeel ba tey ci actualité, muy coppite ñu bëgg indi ci article L29 ak L30 bu code électoral bi. À rappeler que nag bi lépp proposition de loi modifiant la loi numéro 2021-35 du 23 juillet 2021 portant code électoral, ki ko porté bokk na ci Mohamed Ayib Daffé, di président groupe parlementaire bu Pastef les Patriotes, Say Cissé, Fatou Ba, Saliou John ak Ismaïla ak Abdoul Won, en tout cas ak ñeneen député yi nga xamante ni ñi ngi ci majorité bi. Ñoom li ñu bëgg moo di yi lépp coppite ñeel li nga xamante ni moom moo di gën a ñoŋalaat, mais également gën a leeral li nga xamante ni moom moo di conditions yi ñu tëral ci bokkum ñi nga xamante ni ñoom ñoo di candidat yi, ci lu ñeel li nga xamante ni moom moo di seen inscription.
Loi bi Pastef, loi bi Sonko rek moo tax ñu defar ko ah.
Ah, yow ci sa gis-gis.
Loolu moo am, Sonko kese moo tax ñu koy defar, te loi kenn du ko tëggal kenn nit, te conseil constitutionnel la ngi noonu. Ñun yàkkamti amuñu problème parce que mënuñoo bind loi, loolu jarul sonn, mënuñoo bind loi.
Da nga jàpp ni loi bi dafa am ay failles?
Dañoo mënut a bind ñii loi bu ñu fi bind am na faay yi ñu fi dugal yëpp am faay di yenn yi opposition bi ñoo bañ a recours rek.
Ah, mais bii mun na ci nekk exception.
Waaw, baax na ba mu egg, opposition bi de ñoo ngi fi.
Mais bii bu jàllee da nga jàpp ni sa.
Yor seen yi, même bu jàllee Sonko moom, Sonko mu mënul gagné fii.
Mais et Barthélémy Dias dans cette affaire? Moom Yàgg na wax ni moom bu Sonko bokkee day bokk.
Waaw, ñooñu ñëpp.
Kon loi bi moom bu jàllee moom dina ci.
Barthélémy Dias condamnation 2027 la yam.
Dina ci bénéficier wu.
2027 bii ñu jëm la yam di. Jeex na di, moom dañ ko exclure woon temporairement ci fichier bi. Sonko nag bosam 2029 lay jeex, le 4 janvier 2029, fekk ñu boucler liste électorale, boucler candidat yëpp, moom du mën a ñëw, xanaa 2034 lay xaar.
Mais su coppite bi jàllee?
Waaw, bu coppite bi jàllee Sonko mën na ñëw bokk. Man dama bëgg sa Sonko dem élection fa yow. Waaw, Sonko nu mu tudd sax, ni mu def sénégalais yi nii, faaw mu dellu ci urne ya. Sénégalais yi, xam nga tax Sonko dem ci urne ya baax, du mën a daw après, parce que suñu voté rek tendance yi guddi, bu ñu nee Sonko gañewut, ki favorable day tëj lu frontière yi, te Sonko bu bokkul mën na bàyyi ba campagne mu rocceeku daw. Sonko daa war a bokk.
Non, la lay daw yow tamit am du arrête d'être.
Yaa ngi fi, du maa ngi fi. Sonko mii du ku toog ci réew mi di affronter.
Exagéré.
Sonko mii du kuy toog ci réew mi di affronter la justice.
Mais Sonko su bokkee moom baalu ni mel dina wóor na si ñeneen participants yi.
Déggoo ma la, sénégalais yi far wu participants yi de, sénégalais yi ñoo yor seeni carte. Ousmane Sonko jaayoon leen benn projet boo xam ne c'est escroquerie politique. Sénégalais yi dem nañ ba xam ne nag kii dañoo escroquer, ñu koy xaar ca virage ba. Moo tax ma bëgg Sonko yàlla na bokk bañ egg ca.
Kon daal coppite bi ànd nga ci.
Non, coppite gi ànduma ci.
Non, nee nga, ah, nee nga da nga bëgg mu bokk. Loolu kese.
Waaw, bëgg naa mu bokk, mais nag buñ ko jaarale
Soo jàppee ni coppite bi c'est uniquement Pour faire partie.
nii ñu koy defee baaxut. Maanaam nañ ko def référendum, nañ ko def référendum, sénégalais yëpp joxe seen xalaat. Booboo gën a gaaw ci ngay xam ndax Sonko sénégalais bëgg nañ koo falam déet. Nañ ko def référendum rek. Waaw.
Mais sànq laaj naa la ci sortie bu mu defoon ci Donald Trump, mais taxawoo ci.
Xam nga Non, dégg boobu xam nga sortie bi amul xorom la, moo tax taxawuma ci. Amul.
Ah, waaye jur na polémique de.
Non, sénégalais yee ko jox polémique rek. Américain da nga dégg ñu réagir ci wala?
Déedéet, dégguma ko.
Parce que xamuñu Sonko.
Balistique de l'Iran, ça n'a pas été atteint.
Xamuñu ko di Bàyyiwuñ ko xel. Sénégalais yi ñoo fi bëgg a nekk ñami waxal xamuñu kii wax kan la.
Imposer à l'Iran de renoncer à tout programme nucléaire, civil comme militaire, n'est pas un objectif atteint.
Caaxaan baaxul.
Aucun des objectifs n'a été atteint.
Xamuñu ko de.
Et pourtant, le monde est plongé dans un chaos que rien ne justifie.
Kon buñ ñu ko forcer
Ngay tàggatool.
Waaw, maa ngi sant ñëpp di gërëm.
Vraiment bég naa lool retrouver la.
Waaw, maa la gën a bég.
Sànq nag maa ngi lay fàttali seede yu rafet yi Abou Diallo doon def ci yow ci bi mu la
Abu ku baax la. Nitu kese la nag Abu Diallo. Xol lay bëggee moom. Xol lay bëggee, xol lay bàyyee. Bokkut ak sama saar yi, ñun dañuy calculer di teg ay xel, xam nga ñun ay waga lañ, te Abu sëriñ la. Ku baax la Abu Diallo. Maa ngi koy nuyu bu baax, di ko remercier moom. Abu yàlla dogal moom mu bëggal mu boppam.
Il est bien, Abou Diallo.
Waaw. Ma koy wax ne sëriñam ba nuyu na ko, demoon naa seete ko, sëriñ Moustapha Al Amin. Waaw, wax dëgg yàlla. Ci ziar général bi. Seeti naa ko, yàlla defal ma tawféex. Dama doon dem kër sëñ Moustapha, dajeeg moom ci tali bi.
Macha Allah.
Mu ànd ak garde corps yi ndiiraan mi, li garde corps yi bari, taalibe yi ndiiraan bi yëpp xàmmee na ma ci biir nit ñi ba téye ma. Taxaw waxtaan ak man, ma koy nuyu, sëriñ Moustapha ku baax. Waaw, boo ko xoolee rek xam ne nit ku sell la, ku baax. Yàlla na ko yàlla may fanu gudd gudd, mu dund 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 ba doyal.
Allahumma amiin.
Di ndokkeele Abou Diallo taxawaay bi mu am ci Tiwaawan. Di ñaanal ñëpp jàmm nag. Di nuyu activistes yi.
Activiste kër Macky Sall yi, parce que ñoom dañoo sonn ci man, parce que ñoom dem nañ ba jàpp ne sax man damaa bokk ci parti bi. Fu ñu ma jàppee, ñoom ñoo ci gën a sonn, ay booy ñoom fils de Macky, ay ñoom Ba Jaxate, ñoom Bapullo. ñoom Mati ak Yakin Diop.
Abdoulaye Yakhine Diop, le républicain. Waaw.
Compte baax yaay. Ak ñoom Ba Jaxate. Maanaam dañuy sonn ci man ba nga xam ne Ak waa Papi.
Papi Kane, Papi Kane.
Papi Kane moom maa ngi koy nuyu.
Pico.
Vraiment ku baax la, ku actif nag. Nga xam ne Macky Sall li mu manqué woon ay jamono.
Yakin de, keroog bu ñu refusé suñu aide à la presse bi. Ah.
Merci, naa fa taxaw, xaaral.
Yakin de lañ ci gis.
Waa, xaaral, dama bëgg fii mu leer. Fii laay toog Sénégal 7, ñëpp dégg ko. Sénégal laay waxal nag, ba ci ñi doon aide, séddale aide bi. Képp ku ne sa Sénégal 7 dafa manqué benn këyit wala benn facture wala benn signature, day fen. Ku ko wax nag laa la wax, ñi mboolem ku ko wax xaajalewu ma. Ku ne la Sénégal 7 manqué na benn këyit, li may wax nag engagé Sénégal 7, donte fii laa koy waxee, ndax fii parole bi dafa libre. Ku ne invité nañ ko fi mu wax. Dama ne fii laa ko waxee te dinaa ko waxee feneen. Ku ne la Sénégal 7 manqué na benn këyit wala benn signature wala benn point wala virgule, day fen. Léegi nag xaalis bañ jël sédd ñeneen ñi ba ko, loolu lañ war a indi ay leeral ñoom. Mais ku ne la Sénégal 7 benn këyit bi gën a tuuti manqué na ci lam déposé, waxul dëgg.
Man de, wax fa dëgg neex Yàlla, lu ñu mel xibaar gi ba ma ko jotee, choc bu rëy laa ci amoon. Pourquoi? Parce que ñoom bi ñuy doog a toog, à travers jëwriñ bi ñu dénk wàllub communication, li ñu njëkk def moo di defaraat li nga xamante ni moo di ëtt kër yéenekaay yi.
Voilà.
Ci boobule jamono nag, bëri na ay patron de presse yu jàppoon ni sax kenn warul dem soumettre ci seen bëgg-bëgg, kenn warul dem Waaye ñun def nañ ko en tant que républicain yu gën li nga xamante ni moo di Dem déposer.
Man de waxoon naa ne bu fa kenn dem. Ah, yéen tamit yéen tooñ seen bopp de. Caaxaane ministre boobu ngeen koy wuyu.
Ñu bokk nag ci télé yi nga xamante ni wala ci groupe yi nga xam dañ leen nangul ni ñii nag nekk nañ en règle. Ba tax ñu bokk ca li nga xamante ni moom moo di ci liste ya. Maintenant nag, koo xamante ni nangul nga ko ni nekk na en règle ba mu bokk ca liste ya, gisuma luy war a mun a justifier nga jox ñee bàyyi ñële.
Est-ce que du ngeer a fi ñëw?
Rawatina Sénégal 7, taxawaay bi nga xamante ni yàgg na ko am ci espace médiatique bi.
Est-ce que du ma fi duggee ba léegi ngeen am
Rawatina taxawaay bi nga xamante ni jëmale na ko ci ñoom ci jamono bi ñu nekk ci opposition bi, ba di leen abal fii suñu espace, ñu fi am seen jërëm tas ko Waaw.
ay conférence de presse. Moo tax lu bon baaxul. Nit ku bon kenn du ko encouragé ci la muy def, parce que ñoom ay nit ñu bon lañu woon, dajaloo di naxaate.
Mais c'est-à-dire xam nga ñun.
Waaw, du ngeen ko foog.
Taxawaay boobu saa yu ko defee, Saa yu ko defee, yow mi yow mi suba boo soxla woon kër gi ngir defee fii ngir defee sa yaram, ñu abal la ko.
leen ci dara. Yéen da ngeen doon équilibré Da ngeen doon équilibré. Da ngeen doon équilibré.
Comme pour dire que ñun tout le temps dañuy woy ak suñu tur. muy Sénégal Sénégal yëpp lañ bokk.
Billaay, da ngeen doon équilibré rek. Da ngeen a baaxoon rek.
lañ bokk lañ bokk yemale.
Waaye ñee ñoo jërta lebal ak mbaax. Xam nga man penn maay fonctionner noo xam ne, c'est-à-dire man maag journaliste yi bokkuñu, ñoom ñoo ma gën. Xam nga nu ñu ma gënee? Journaliste chaque jour day resté ci ay principe am. Loo ko mën a def du tax moom mu wàcc yoon bi mu nekk. Mais man bu dee man tey damaa ñëw wax ci lu baax, yow Penda nga ne ah, ngeer sama waay la, sama góor la. Suba nga juum, man la Penda da ngaa juum, nga ne ngeer il est corrompu, dootuma wax sa lu baax yow, c'est fini. Sa lu bon rek laay far di wër. Léegi ñu guerre benn yoon mu jeex. Mais journaliste du def loolu. Xam nga noonu nu muy def, même bu la waxee da ngaa baax tey, suba mun a critiquer la, ginnaaw suba bu gisaatee lu baax da koy waxaat.
Dëgg la.
Man moo tax maag yéen bokkuñu. Moo tax ma bëgg a def sama bopp électron libre. Su ma nee Penda jubbantikul, nii ngay doxale du noonu, nga ne ma corrompu nga, amul problème. Loo defeti lu baax sama yoon newu ci, mais loo def lu bon dinaa ko siiwal ba ñëpp yëg ko. Nga xam ne nag guerre day saf mondial. Te Pastef nag, tant que defu leen noonu, yéen journaliste defu leen noonu ak Pastef, billahi du ngeen am jàmm.
Waaw, mais ñun dañoo geeru. Xam nga guerre balaa muy neex day saf mondial, comme ni nga ko waxee nii.
Waaw.
Waaye tamit xuloo balaa neex.
Moo tax di ngeen yàq, di ngeen yàqule.
Mais ñun geeru ñu woo fa.
Moo tax ngeen di yàqule rek.
Maintenant pourquoi ñoom Loolu mooy problème.
Ñaata ñenn ñi sax far nañ. Est-ce que ma jox la information, am na journaliste yu jigéen yoo xam ne far nañ profité wul jëkkër sëy, parce que ay célibataire lañu woon, nekk ci métier bi di kor kor di dundal seen bopp. Góor ñi leen doon bëgg dañ leen doon xaarloo, mais bi Pastef ñëwee dañoo profité wuti jëkkër sëy, parce que xam nañ ne lii jëmul kër.
Ku moom boobu?
Benn ngi xam nañ ni ñii buñ continuer nii presse bi yàqu na, nañ dem wuti jëkkër sëyi gaaw. Xaaj yëpp sëyi nañ. Maa ngi leen nuyu yëpp, di leen ñaanal jàmm.
Xaaj yi sëy nañu, ñenn ñi voilà ñi.
Te ñenn ñi heure bi ku leen fëgg ñu ubbil la. Ay 4 mois ngay toog sans salaire, ñenn ñi passe la ñuy am léegi.
Ah, dëgg la de, métti na de.
Dafa metti.
Loolu moo tax
Léegi nag loolu jigéen, góor mën na gérer loolu, dem mécanicien manoo sa diir, mais jigéen moo gaaw a tumuranke. Te lim yaakaar bu ko lim yaakaar ko si néew bu yàqoo yaa, maanaam jigéen des fois day focus ci benn affaire.
Te ku ne xam na ne salaire gàtt na.
Dafa gàtt, te loolu rek la yaakaar. Ah, léegi bu ko amatul, léegi dinaa ah, comme kii bëgg na ma te gis naa ne mën naa wéeru ci moom, naa wéeru rek xaar Yàlla. Ba Pastef ñëwee la jabar yomb, moo tax takkum jabar rek lañ nekk. Maa ngi di gërëm ñëpp nag, di leen ñaanal jàmm.
Nuyul sa fans yi ma fekk ji woon Paris.
Waaw, nuyu naa ñëpp.
Yow moom, Sénégalais yi bëgg nañ la lool. Fu ma romb ku ma xàmmee dina la laajte, te loolu moom ça fait plaisir.
Loolu day wane ni rek ndekete man daal Nee naa ndekete daal ngeer moom dafa international.
Nuyul ma ñëpp nag. Gërëmal ma ñëpp.